Man li ma Ablaye Wade teg, tegu ko Macky Sall ci tiis, parce que Macky Sall ci complot bi moo doon comploteur en chef. Moo ko gëmloo ni Idi day coup d'état, coup d'état rampant, coup d'état debout, Mahmoud Saleh jaar fële. Moo ko gëmloo ni Idi dalaa enregistré, waxi neen. Moo ko gëmloo ni Idi am na alal joo xam ni kenn xamul nu mu toll, denc na ko ci àddina bi, mën naa coup d'état, mën naa sax jënd ay mercenaires et cetera. Yooyu yëpp tiital ko ba mu dal sama kaw. Gis nga, bi ma demee DIC, commissaire bi enquête ba pare ne vraiment fii daal chantier de Thiès yi ñuy wax, gisuma fi lu ñu toppee waa ji. Ne ma toogal ci bureau bi, ma xaar procureur pour nga ñibbi. Ba loola demee, ñoom dañoo daal di créer benn bulletin de renseignement, Macky Sall mii ak ñamu yilif, ne kër Idrissa Seck fekk nañ fa xaalis bu ni gàññ, fekk nañ fa ay machines yu garaaw a garaaw, fekk nañ fa ngànnaay. Loola moo indi deuxième inculpation, atteinte à la sûreté de l'État. Gis nga, ba ñu ñëwee def perquisition, gisuñu dara. Ñu wër fépp, gisuñu dara. Bañ demee di rendre compte Ablaye Wade, dañu leen mais yéen, mais xanaa bu ngeen di inventé sax, ngeen def ci lu vraisemblable, ndax yi ngeen ko jiiñ yéen am ngeen ko, mënoon ngeen ko fa déposer sax, photo ko wala filmer ko wala fekk fa ay nit. Mais lu leen gëlëmloo ba defuñu ko? Yàlla mooy aar doomu aadama. Bu la teralee def la chef d'état, bu duggoon fi mu nekk nii ci salle bi, maay njëkk a jóg bala maa toogaat mu toog. Yéen ñëpp da ngeen di jóg. Bu waroon a jaar ci tëli bii, surtout Alaaji Maalik ak surtout Sëriñ Tuuba ak surtout Njaasaan Limaamoom, ñëppay taxaw ba mu jàll. Mais teraanga jooju doy na. Pourquoi ngay jël doole jooju nag di ko xeexe ay nit, di fayonte, di revanche, di rancune? Tey dinaa ko def nii, dinaa ko wan ni du ma moroomam, je vais l'écraser, je vais le réduire à sa plus simple expression. Non, na dawal yërmande, na bàyyi Xalifa mu dem, na bàyyi Karim mu ñibbisi. Au moins bu defee loolu, danañ fàtte ñaawteef yi, puisque Yàlla moo ko wax: innal xasanaat yuzhibna sayyi'at. Jëf ju baax, li tax mu baax, mën na doon combustible buy lakk jëf yu bon.